Barhamiennes TV nañu woo ci baay Allah yàlla, man ku ma woo ci baay ma wuy si la Allah ya Allah. Barhamiennes TV yéen yéen a wóolu baay Allah ya Allah.
آيات الحق معنى المعاني مع سلامي على الحبيب بقر القروم فهم الفحوم ختم القرآن نبي سناني
ألف صلاة مع
سلامي على الحبيب باي برعم معازي برعم سامي فهو خاز وقد كفاني برعم سامي فهو حاسبي وقد كفاني. برعم آسي برعم سامي فهو عازبي وقد كفاني فهو عازبي وقد كفاني. مجل الفعول معطي الوصول مبدي سعون قدم القرآن.
ألف صلاة مع سلامي على الحبيب سيد الكيان.
باي رمز الوجود سعد السعود وفي العود ربي أصاني.
ألف صلاة مع سلامي على الحبيب سيد الكيان.
أتيت فردا ذكرت عوزي لبيت دائي كما دعاني.
ألف صلاة مع سلامي على الحبيب سيد الكيان.
أنت المرابي لمن يلابي نداء صدق بلا دمان.
ألف صلاة مع سلامي على الحبيب سيد الكيان.
أنت المنادي أنا الملابي لبيت جحرا دون امتعان.
ألف صلاة مع سلامي على الحبيب سيد الكيان.
بل أنت نادي ثم الملابي لذا أجيت بلا تواني.
صلاة مع سلامي على الحبيب سيد الكيان.
لهذا مريد يريد رأيا يوما وليلا رب ديناني.
ألف صلاة مع سلامي على الحبيب سيد الكيان.
وذا محب يحب داعا وقتا وساء في الملواني.
صلاة مع سلامي على الحبيب سيد الكيان.
لماذا مجيب يجيب صدق فأنت صدق بلا امتنان.
صلاة مع سلامي على الحبيب سيد الكيان.
أنا اقتراع لجناب شيخ رجوت من عذر المعاني.
صلاة مع سلامي على الحبيب سيد الكيان.
وتمت مقالي بلا كمال سميت من عنيل الأماني. تمت مقالي
بلا كمال سميت من عنيل.
باي تمت مقالي بلا كمال سميت من عنيل الأماني.
مقالي
بلا كمال سميت من عنيل الأماني.
Bi kaabal mi bàyyey bambulaan sirul haqi ñëw na soodaan sidi barama.
Ahlu soodaan ragal leen Yàlla pey baa ngi leen di fiit ko xamul fiit gi lab ci waylun Sidi Barama.
Soonun bi kaabal mi bàyyey bambulaan sirul haqi ñëw na soodaan sidi barama.
Ku fiit gi jàpp fekk la ci weddi laa aw la ma lii mooma bindeef këram waylun Sidi Barama.
Soonun bi kaabal mi bàyyey bambulaan sirul haqi ñëw na soodaan sidi barama.
Pey baa ngi leen di wisit ndax lab ngeen ci Sidi Baram li ngeen di oote ndax dëgg laam Sidi Barama.
Soonun bi kaabal mi bàyyey bambulaan sirul haqi ñëw na soodaan sidi barama.
Pey baa ngi leen di wisit ndax lab ngeen ci Sidi Baram la ngeen di oote ndax dëgg laam Sidi Barama.
Soonun bi kaabal mi bàyyey bambulaan sirul haqi ñëw na soodaan sidi barama.
Jàng wuy jay borom mu da fokki na band buñ door wow le jàng noon la gëm leen Sidi Barama.
Soonun bi kaabal mi bàyyey bambulaan sirul haqi ñëw na soodaan sidi barama.
Way jàngkat bu Ngi leen fa Sidi Barama.
Soodaan bi kaabal bi bàyyay mambulaan sirul haqi ñëw na soodaan Sidi Barama.
Ay nul ulum ba muy waaj Makka mu ngay dénku doom yi taxoo leen a roy ci yónneen Sidi Barama.
Soodaan bi kaabal mi bàyyay mambulaan sirul haqi ñëw na soodaan Sidi Barama.
Ay nul ulum ba muy waaj Makka mu ngay dénku doom yi saxoo leen a roy ci yónneen Sidi Barama.
Soodaan bi kaabal mi bàyyay mambulaan sirul haqi ñëw na soodaan Sidi Barama.
Mu ngay bàttale ka dénkaane waa kër gaa nga teew bésëb keroog doy na kéemaan Sidi Barama.
Soodaan bi kaabal mi bàyyay mambulaan sirul haqi ñëw na soodaan Sidi Barama.
Bi Baram pare takku waa kër gi ba war ci Tijaan, Tijaan dal de donnu buraax Sidi Barama.
Soodaan bi kaabal mi bàyyay mambulaan sirul haqi ñëw na soodaan Sidi Barama.
Ndongo yaa ngay noddu, malaaka yaa ngay sikar tanaan baay dañ la gunge ñun ba Makka Sidi Barama.
Soodaan bi kaabal mi bàyyay mambulaan sirul haqi ñëw na
Soodaan Sidi Barama. Bi Baram pare tàggoo ci Kaolack ndaw lu neex a xol mbo demo seen ni ña dalloo jëm fa Barama.
Soodaan bi kaabal mi bàyyay mambulaan sirul haqi
ñëw na soodaan Sidi Barama. Mbedd moo seen ni ña dalloo jëm fa Barama. Xaywul mu soonoon mi kaabal mi bàyyey mambulaan.
Sirul haqi ñëw na soodaan Sidi Barama.
Shamsu sumoos jub na kër baayam xabru baa ngay riir mama ji ña sew na ñaanal Sidi Barama.
Soodaan bi kaabal mi bàyyay mambulaan sirul haqi ñëw na soodaan Sidi Barama.
Bi baay di wàcc ci Tijaan keroog daf may samandaay keroog yow mayu baa sona Sidi Barama.
Soodaan bi kaabal mi bàyyay mambulaan sirul haqi ñëw na soodaan Sidi Barama.
Bi baay di romb marché Kaolack la nit ña jéggi njaay ma marché te ñuuti gaar ba jëm fa Barama.
Soodaan bi kaabal mi bàyyay mambulaan sirul haqi ñëw na soodaan Sidi Barama.
Way sandarma sanga naan doucement marché leen en arrière may leen ko yoon ndax mu janoog Sidi Barama.
Soodaan bi kaabal mi bàyyay mambulaan sirul haqi ñëw na soodaan Sidi Barama.
Chef de gare ba jug na la xasaayu tanaan pare leen grand marabout bi bonjour Sidi Barama.
Soodaan bi kaabal mi bàyyay mambulaan sirul haqi ñëw na soodaan Sidi Barama.
Ba baay di rentré ci biir train ba machine ba ngoy bàkk rulem ya naan rabbul jalil Sidi Barama.
Soodaan bi kaabal mi bàyyay mambulaan sirul haqi ñëw na soodaan Sidi Barama.
Barama nga naan tàllal leen ba ma ñaanal leen yal na Yàlla fayanteeg yéen Sidi Barama.
Soodaan bi kaabal mi bàyyay mambulaan sirul haqi ñëw na soodaan Sidi Barama.
Bahrul alamina lam tàggoo doom ya doy na waar wax jaag tontu la ma defal Sidi Barama.
Soodaan bi kaabal mi bàyyay mambulaan sirul haqi ñëw na soodaan Sidi Barama.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah lii la bay tàggoo doom ya train ba daw xaaju sabal Sidi Barama.
Soodaan bi kaabal mi bàyyay mambulaan sirul haqi ñëw na soodaan Sidi Barama.
Ba train ba di romb Medina sikar sabaawaan keroog xol yi dem nañ Makka Sidi Barama.
Soodaan bi kaabal mi sirul haqi ñëw na soodaan Sidi Barama.
Baye Mambulaan Téléphone ba sonné na Kaolack daal di tudd baat ba mu jëm ca kër gouverneur ba Sidi Barama.
Soodaan bi kaabal mi bàyyay mambulaan sirul haqi ñëw na soodaan Sidi Barama.
Téléphone ba nga naan pare leen waa Ndakaaru baay ñëw na gouverneur bi tey nga xam gan Sidi Barama.
Soodaan bi kaabal mi bàyyay mambulaan sirul haqi ñëw na soodaan Sidi Barama.
Gouverneur ba daal de téléphoné chef bi gendarmerie pare leen dem gar ba teeru Sidi Barama.
Soodaan bi kaabal mi bàyyay mambulaan sirul haqi ñëw na soodaan Sidi Barama.
Alaaji Omar kanam Ndakaaru naan pare leen sikar leen ñu dem ca gaar ba teeru Barama.
Soodaan bi kaabal mi bàyyay mambulaan sirul haqi ñëw na soodaan Sidi Barama.
Di bay di wàcc gaari Ndakaaru ndaw lu neex a xool jëmam janga mel ni tontoor Sidi Barama.
Soodaan bi kaabal mi bàyyay mambulaan sirul haqi ñëw na soodaan Sidi
Ya sandarma say garde Ndakaaru jal Jóob ja foor na Sidi Barama.
Soodaan mi kaabal mi bàyyey Mambulaan sirul haqi ñëw na soodaan Sidi Barama.
Ma ne mbeddi William Ponty Ndakaaru ba fa bàyyey jaar li adaratul jama Sidi Barama.
Soodaan mi kaabal mi bàyyey Mambulaan sirul haqi ñëw na soodaan Sidi Barama.
Ba baay di rentré kër Alaaji Omar Kan ndaw lu nekk xool keroog yor na melaw Insa Sidi Barama.
Soodaan mi kaabal mi bàyyey Mambulaan sirul haqi ñëw na soodaan Sidi Barama.
Ba baay di jógee kër Alaaji Omar Kan te jëm ca gouverneur keroog yor na melaw Jibril Sidi Barama.
Soodaan mi kaabal mi bàyyey Mambulaan sirul haqi ñëw na soodaan Sidi Barama.
Ba baay di rentré ca chambre ba di fekki gouverneur bésëb keroog doy na kemtaan Sidi Barama.
Soodaan mi kaabal mi bàyyey Mambulaan sirul haqi ñëw na
Gouverneur ban ko naan grand marabout, wax ma loo fi tawat, loo fi tawat, nguur gi sot ko Sidi Barama.
Soodaan mi kaabal mi bàyyey Mambulaan sirul haqi ñëw na soodaan Sidi Barama.
Barama nga naan tawatuma dara, dama lay yëgal man ne Yàlla ebal na ma Makka Sidi Barama.
Soodaan mi kaabal mi bàyyey Mambulaan sirul haqi ñëw na soodaan Sidi Barama.
Gouverneur ba rocci pilimi wurus bindal ko passeport tanaan ko doo tarde Makka Sidi Barama.
Soodaan mi kaabal mi bàyyey Mambulaan sirul haqi ñëw na soodaan Sidi Barama.
Gouverneur ban ko naan passeport bi na fépp ci Makka, poste boo jëm nguur ga am gaan Sidi Barama.
Soodaan mi kaabal mi bàyyey Mambulaan sirul haqi ñëw na soodaan Sidi Barama.
Gouverneur ban ko naan maa ngi lay seenul bag bu Canada sans fil nee na mi ngi ci mbeex me Sidi Barama.
Soodaan mi kaabal mi bàyyey Mambulaan sirul haqi ñëw na soodaan Sidi Barama.
Ba Canada di egg si Ndakaaru si mini ba noddu capitaine ba naan nayu leen ma Sidi Barama.
Soodaan mi kaabal mi bàyyey Mambulaan sirul haqi ñëw na soodaan Sidi Barama.
Une heure ja baay jógee Ndakaaru jëm bag bu Canada keroog mbooleem xol yi liw nañ Sidi Barama.
Soodaan mi kaabal mi bàyyey Mambulaan
Sirul Haqi ñëw na soodaan Sidi Barama. Une heure ja baay jógee Ndakaaru jëm bag bu Canada keroog mbooleem xol yi liw nañ Sidi Barama. Rakol baa nga naan alhamdu ñoo ngi sant Yàlla, yal nañ bokk ci say maj soob Sidi Barama. Compagne baa nga naan ñaanal ñu yow Seexu Samaan bu ñu lab ci géeji golf Sidi Barama. Géeji golf arif bu ci nettal sab xol sey ba jeex, yëngu géej ga doy na kéemaan Sidi Barama. Bi Canada di soobu ci biir golfu karaama ya feeñ, nasaraan yaa keroog yem nañ Sidi Barama. Golf keroog leer na leeraay boo xam ne duul neen, masu fee am gana ko moom Sidi Barama. Golf keroog dafa tiit ba soppeeku ba mel ni perkaal, fardul jaameo bi dooma Sidi Barama. Mbër mu em ni golf ku ko tàggat gisuma lu lay galana, diggante feek wàcc ak Insa Sidi Barama. Géeji golf bag boobu ko jubee 108 kilomètres, sëfër ba day dawee doucement Sidi Barama. Ku ko weddi laajal Paul Jacques mi chauffeuru Ariane, bu jubee golf wàññi vitesse Sidi Barama. Borom basiire yi xam nañ la làmmiñ du la laal, xaatir nañ na yaa de min ka Sidi Barama. Hajak atam kéemaan ya ca wàcc masta xew soodaan, gëj nay am ca fatxu Makka Sidi Barama. Xaaru Ira Safa ak Marwa ker bañ dajeeg baay.
Dañ nekk woon na ngi moom la Sidi Barama. Ay lu een sëriñ ca Makka, mbokki Medina ya. Baay Ñas bañ la gisee gaaw nañuy nooy Sidi Barama. Mbokki Tanja, mbokki Bursaayid, ana waa Barada. Aliou Azim gëm na yónneen Sidi Barama. Xayrul musoonoon mi kaabal mi bàyyey mbambulaan. Sirul aqi ñëw na sodaan Sidi Barama.
Waaw, salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di siyaar bu baax. Ñu ngi fii ci foire bi nga xamante ne mooy forum international des talibés Mawlana Cheikh Ibrahim, des jeunes talibés. Il faut ñu préciser loolu parce que xale yi ñoo woote, xale yi ñoo kii, ñoo xewle. Léegi nag ñi ngi di taxaw ak représentante waa Bint Al Amin, ñi nga xamante ne ñi ngi yëngatu ci mbirum jaay jus, lépp lu nga xamante ne dafa jëm ci mbirum was ak yeneen li nga xamante ne ay teel, ay infusion. Ñu wax ñu bàyyi la rek nga présenter sa produit.
Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp, di leen nuyu képp kenn ku nekk ci yéen ci turam ak santam, di leen wàccee seen wàccuwaay. Bon, tey Bint Al Amin Business moo ñëwoon ci forum international bu Baye Networking avec ses différents produits. Mi ngi nii comme ni ngeen ko gisee. Bon, nous sommes un groupe de jeunes filles bi nga xamante ne ñoo bokk ay idéologie et tout, neexoon nañ, ànd nañ ci lañ créé li. Bon, suñuy defee, on s'active principalement nag sur des jus, moo ngi nii comme ni ngeen ko gisee ni mu rafetee, mais aussi dañuy defar ay beignet dugub, ay neem ak aussi ay infusions comme ay thé ak ay kinkeliba ak des infusions à base de gingembre. Mi ngi noonu, en gros daal loolu la.
Noo leen gisee foire li nga xam ne mooy forum international des talibés Mawlana Cheikh Ibrahim?
Bon, macha Allah, ah, li ñu gis de moom, c'est la famille tout d'abord. Macha Allah, dañoo ñëw rek lépp bokk, macha Allah.
Kon ñoo ko gisandoo muy waa Bint Al Amin. Vraiment képp ku soxla seen produit rek, boo leen contacter incha Allah ci numéro bi nga xamante ne mooy 77 521 37 94, 517 31 37 94, macha Allah. Waaw, ñu ngi fii encore ci beneen membre bi nga xamante ne moo nekk fii muy Fafa Fashion, macha Allah, ñëw ci forum des talibés Mawlana Cheikh Ibrahim, des jeunes talibés Mawlana Cheikh Ibrahim. Ñu bàyyi la nga présenter ses produits.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di leen ziar, di kontaan trop si initiative bi. Ñu ngi koy rafetlu bu baax, di sant Yàlla bu baax, julli si Seydina Mohamed, di sant suñu sëriñ. Wax dëgg Yàlla, ay taalibe lañ, ay ndaw lañ, waaye dañuy liggéey tamit. Lii day nekk loo xam ne partage lay doon, parce que ñaari vie la, entre vie wu taalibe ak vie wu ak liggéey. Bu ñu amee nag pour boole lépp, dañuy jël suñu passion boole ko ak suñu liggéey.
Waaw, tey loo indil forum bi ci produit? Gis naa fi ay parfum yi, gis naa fi ay dàll tamit ak ay jàllaabe et tout, ak ay brodé je pense, ak ay chaussures.
Dañoo yore boutique, man je suis à la Gueule Tapée. Dañuy yëngu ci ay tissus, am nañ ay, andi nañ ay wax, andi nañ ay parfum surtout, andi nañ ay produits cosmétiques, dàllu jigéen, dàllu góor, ay produits turcs la ñuy jaay ak yu jóge Dubaï, produits de très bonne qualité ay.
Gis naa fi nag ay potu cuuraay, xam naa yooyu pour marier la, macha Allah, bu ñëwee dinañ kontaan.
Dinañ kontaan, dinañ kontaan, marié ak célibataire yëpp, par lu neex moom dafa ànd ak jaamu Yàlla.
Kon boog dem leen seeti ko fi nga xam ne mooy Gueule Tapée, muy Fafa Fashion vraiment. Ah, numéro bi di 70 918 23 78. Kon ku fa dem daal di nga xeeñ lu neex, di nga sañse lu rafet, di nga sol lu baax, macha Allah. Tey rek ñu ngi ci visite guidée bi nga xamante ne ñu ngi leen koy defal fii ci forum international des talibés Mawlana Cheikh Ibrahim, des jeunes talibés. Damay bëgg di préciser loolu parce que bii nii forum bi dañ ko dédié uniquement à la jeunesse de la fayda, macha Allah. Ñu ngi nag ak ñi nga xam ne ñoom ñooy à l'Africaine Wax Wooding, ñu taxaw ak sunu soppe Ndeye Seye. Ah, macha Allah, ñu bàyyi la ko présenté li nga xam ne mooy sa stand.
Merci beaucoup. Man Ndeye Sagne laa tudd, bokk également si ñi nga xamante ne ñoom ñoo organiser forum international bi, parce que man maa doon gérer volet exposant yi. Ñu nekk loo xamante ne lu rafet la, parce que dafay ba ñu bëgg rek wone li nga xamante ne moom la suñu mbokk taalibe yi di def, mais également ak ñeneen également, ku si ñëw rek nga mën ci profité woo jàpp si. Man maa ngi teew tey encore en tant que Al African Wax Wooding, mu nekk entreprise boo xamante ne tout li ñuy jaay des produits africains de marque, tout ce qui est wax wooding, pagne tissé, mais également am na ay léppi, am na ay pantin, Et également dañuy def la transformation, comme ay artisans lañ, dañuy jël suñu produit yi, comme pagne si def ay ñaw si ay yére di ko jaay, ñëw si ay chemise góor ak jigéen. Aussi dañuy ñëw également les tenues africains, mooy tenue africain yi nga xamante ne góor ñi dañ koy sol, dañ koy defaale. Am ay sac également yi am mais ñuy jaay.
Macha Allah.
Daana tabaski sax am nañ si ay babouche yu rafet yoo xamante ne boo ko solee dafay rafet te cherul également.
Ah ouais, macha Allah. Macha Allah.
Dañuy également amaale aussi volet cosmétique bi nga xamante ne dañuy am ay produits yu jóge États-Unis, jóge Turquie, mooy produit yu baax yoo xamante ne boo koy def sa yaram, sa yaram day set ba pare te du am benn tache wala fii. En plus da lay jox teint naturel bi.
Macha Allah. Ah, macha Allah. Ça se voit sur toi.
Waaw, merci beaucoup.
Vraiment ñi ngi kontaan bu baax, ah, di wax ne présentation bi rafet na. Fii nag mooy stand bi ma gën a neex parce que tout est produit africain, te dañu wax ñu ne on est sunu président mooy président Union africaine, dafay nekk di promouvoir li nga xam ne moom mooy Afrique. Kon ñun tey jii bu ñëwee ci stand boo xamante ne tout est à l'africaine, dañuy gën a kontaan ànday.
Waaw, loolu la, dañuy kontaan kay, macha Allah.
Vraiment kontaan nañ.
Produit yi mu jaay yëpp produit africain, am li ñëpp mën nañ ko sol, muy mag, rak ak ndaw, foo mun dem aussi mën nga ko sol.
Kon daal stand bi mooy stand de l'unité africaine, macha Allah.
Voilà.
Ci visite guidée bi nga xam ne maa ngi ànd ak sama jinne caméraman bi ñuy wax Omar, ah, macha Allah, ñuy ñëw di visiter stand bi nag. Stand bu am solo la ndax fekk nañ fi ay kaamil alquran, fekk nañ fi ay parfum, ay kurus, vraiment ceinture. Léegi nag dañ leen di bàyyi ñi ak borom place bi mu wax leen moom place bi nu mu demee.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi ziyaar ñëpp di wax ci forum bi. Vraiment kontaan nañ bu baax a baax. Fii nag la maison MK Code Fashion, en même temps aussi la maison Lika, ma sœur, moom mooy présenté affaire lingerie secret de femme. Man moom man may présenté affaire de Coran yi, hijab ak samay tenue yi tout, voilà.
Macha Allah, très joli,
Ni man maa ngi nekk Pikine Cité Sotiba, elle moom mi ngi nekk Mariste, incha allah.
macha Allah.
Ku bëgg yu baax rek nga ñëw fii 77 284 24 75.
D'accord, sa numéro téléphone. Donc képp ku bëgg ci kaamil alquran yi, lu jëm ci mbiru yëre yi fashion yi ma gis, ah, yëre yi yiw yi moom dafa yiw ba moom lu yiw rek lay jaay, macha Allah. Ak yi nga xam ne nag moom vraiment c'est pour les mariés. Ah, Omar moom yow yaa ngi koy jël, mais lii du soo yëf, ah, cuuraay yeeg, ah, ñoom seen waaw ñeme ma ko tudd nag quoi, xam rek.
En même temps ku ci bëgg aussi mën ngaa woote ci même numéro.
Waaw, d'accord, ci même numéro bi boo wootee tu auras tout ce que tu veux daal, incha Allah.
Incha allah.
Vraiment ñu ngi leen di remercier. Noo gisee forum bi nag?
Ah, alhamdulilah, actuellement moom mi ngi neex, nañ xaar gars yi ñëw rek, am nañ yaakaar.
En tout cas initiative bi daal vous êtes ak macha Allah, kon kontaan nañ, jërëjëf.
Rafet na moom, sincèrement. Merci.
Ñu ngi ci visite guidée bi ba tey, ñu ngi ci stand bi nga xamante ne nag fii maa ngi fi gis dafa mel ni ay produits bio laa fi gis. Ah, ñu ànd ak sunu sëriñ bi mu présenté ñu produit mi, lan la demee, lan lay faj tamit au fait.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, kenn ku ci nekk turam ak santam. Waaw, ñun ñoo fi ñëw Forever Living Product. C'est une société américaine qui se base à Sacré-Cœur. Voilà, les produits sont là. Ce sont des produits bio, les compléments alimentaires à base d'aloe vera. Il y a aussi des buvables, des compléments alimentaires et des soins corporels. Daal, ce sont des produits bien de la kii de. Merci beaucoup.
Vraiment mu nekk ay produits yoo xamante ne produits yu baax la, ni mu ko waxee dëgg la. Am na ay aloe vera yu ñu fi gis, ah, ak yi nga xamante ne vraiment day may ay appétit ñi nga xamante ne sama mbokk saare li nga xam ne lekk rek lañ bëgg, ñi nga xam ne dañu am problème appétit, bu ñëwee fii seeti ñi nga xam ne ñooy Forever, dinañ leen jàppale ci li nga xamante ne mooy ci wutub appétit boobu noonu. Vraiment noo gisee forum bi nag?
Waa, xanaa forum bi gis rek, gis naa ne daal nit ñi ñu ngi ñëw, te maa ngi ñaan Yàlla tamit ñu ñëw découvrir, gis produit yi daal. Képp ki nga xamante ne rek lu la tax a jóg rek, boo ñëwee rek dinañ la ci dimbale bu neexee Yàlla. Waaw, ngeen ñëw, jërëjëf, merci.
Jërëjëf waaw Forever, merci beaucoup. Waaw, ba tey rek, ah, ñu ngi ci li nga xam ne mooy stand yi, stand d'exposition yi nga xam ne moo nekk ci forum des talibés Mawlana Cheikh Ibrahim, des jeunes talibés Mawlana Cheikh Ibrahim. Ñu ñëw nag ci stand boo xam ne liñ fi fekk, ah, ay papier de lañ fi fekk. Xanaa moom moo expliqué ñu rek, ah, soxna si, macha Allah, xanaa nga defal ñu benn explication bu ndaw rek, explication détaillée ci li nga xam ne moom nga fi ñëw indi ci exposition bi.
Voilà, léegi yi ngay gis nii ay sérigraphe la ñuy def, sérigraphe, tirage numérique, mooy comme yii nii, yii ñoo ko defar. Mën nga ko jël, yii nii ñun ñoo ko defar. Yii aussi ñun ñoo ko defar. Voilà, dañuy def ay flyers, dañuy def ay carte de visite. Bu fekkee ni aussi da nga am ay t-shirt, dañuy def ay flocage numérique. Xam nga, yooyu yëpp la ñuy def, voilà.
Waaw, moo nekk
Omar, jëlal ma sama jinne cameraman bi, macha Allah.
Voilà, waaw, yooyu la ñuy def.
Léegi daal, ak en gros daal, yéen ci mbirum sérigraphie ngeen nekk, tirage numérique ak li nga xam ne mooy infographie, waaw, ak DTF, UV, flocage. Vraiment mu nekk ay kii yu rafet, parce que gis naa seen flocage bi ngeen def nii ci ginnaaw, tirage bi ngeen def, c'est très joli. Ak tamit kii bi ngeen xam ne yéen a ngi koy def nii, moom tamit c'est très joli. Vraiment ku ci bëgg day dem Sacré-Cœur extension, ah, Sacré-Cœur 3 extension siège, mi ngi nekk Sacré-Cœur 3. Après numéro téléphone bi, xam naa dama lay bàyyi rek nga joxe numéro téléphone.
77 la, 347 81 81 wala 78 591 79 79.
Léegi nag, noo gisee forum bi nag?
Waa, gis nga, kontaan nañ si. Comme ça amaale nañ occasion wane suñu ay produits, parce que produit flocage yeeg yii nii, impression, ñëpp ñoo koy soxla, ndax képp kuy def ay commerce da ngay soxla visibilité, te yii mooy gën a tax nit ñi comprendre vraiment lan mooy suñu lan mooy lan ngay ci lan ngay développer vraiment.
Vraiment kontaan nañ. Kon bokk comme kontaan ngeen ci forum bi rek, ñun tamit on est très content de vous avoir eu sur notre ligne, macha Allah. Fii nag ci stand bi nga xamante ne ñu ngi fi fekk ay produits africains, waaye ñu ngi ci fekk ay mbaxane yi nga xamante ne mooy mbaxane pays bi ak ay jàllaabe. Ñu ngi taxaw ak nag sunu xarit, sunu soppe Amina. Vraiment moom mooy représenté ñi nga xam ne ñoo fi nekk. Mu présenté ñu rek benn présentation bu gàtt ci produit yi nga xam ne indi nañ ko fi ak tamit kii bi ko fi indi tamit.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziara, di leen ñaanal Yàlla. Waaw, ñun ñoo fi teewal waa Teranga Faydu bi, benn GIE boo xamante ni liggéeyal faydu bi la. Ñu ngi jaay ay produits yoo xamante ni produits locaux la, nga xamante ni lépp ci lépp naturel daal, ay jus, ay maïs, mil, lépp loo xamante ni kii bi la. Am nañ aussi ay mbaxane boo xamante mbaxane pays bi ak ay dàll ak diw, tout ce qui vient de la fayda daal, ci loolu la ñuy dox.
Macha Allah.
Waaw.
Ah Amina, fii gis naa fi ay jus tamit, macha Allah. Kon sunu mbokk saaree ni mën nañ fi ñëw. Gis naa fi tamit ay gerte ak sànqal ak defe naa.
Mbaxal Saalum sax mën ngaa ñëw.
Ah, kon mbaxal Saalum bi tamit.
Waaw kañ.
Macha Allah.
Nguru baan ak lépp.
Kon baax na. Kon lii mooy teraanga.
Teranga Faydu bi, waa Kër Baaba.
Macha Allah. Kon waa Kër Baaba la. Man nag garanti naa leen ni lekk gi moom, képp ku ci lekk rek di nga jubóog sa borom, ndax Baaba dafa jubóog boromam, macha Allah.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Yaa imata cheikhi, uxdir lana bi haza almahdari wal taxtafi bi nazratin taati lana bi zafari. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu Ñas, di wax jërëjëfee Baay Ñas, jërëjëfee Baay Ñas, jërëjëfee Baay Ñas. Dañuy sant Mawlana Cheikh Ibrahim bu baax. Ñu yaakaar ni di ko ñaan, di ci am yëg-yëg, waaye bëgg-bëgg bokk ci ña nga xam ni waxoon na ni te ñaanoon ko Yàlla xiir liya sax bam fudala. Ñu ñaan Yàlla ñun ñi ñëpp ñu nekk ci biir saal bi nekk ay taalibe Maulana Cheikh Ibrahim Niass, nekk ci mbooloom ña ca gën. Damay parfois di poser sama question ci benn mbir bu sëñ bi bàyyi wax ne moom mooy ñëw jàng damm-damm yi, waaye moom mooy ki nga xam mooy defar, te ku ñu defar nag dafa fekk ni da ngaa manqué. Ma jàpp ni kon dama bokk man ci mbooloo bi gën a manqué, bi gën a jafe, mu ñëw xëj nañu ciix jël ñu pour defar ñu. Man foofu laa koy jànge. Waaye tamit parfois ma amaat jiixi jaaxa, ndaxte fekkee dafa ne Yàlla da ko tànnal mbooloo boo gis ña ca gën ba ci ay doomam mu tànn leen, kon da ngay naan kon jël na la, defar na la, waaye kon yow bokk nga ci mbooloo ba nga xam ne ci gën, waaye ba tey am na lu des, mooy wóoruma man ndax bokk naa ci taalibe Baay Ñas. Ndaxte saa yu ma xoolee nit ñi, mbëggeel bi ñuy li ñuy rëjloo ci Baay, ma natt sam bopp, damay naan pratiquement man ndekete man tolluguma fenn. Mais maa ngi koy ñaan Yàlla si sunu buntu muy Cheikh Bachir Ndaw biñ nga xam ñu ngi koy nuyu di ko ziar. Su ma ko nuyoo ziar ko, gannaaw bu ma nuyoo sunu sëriñ nga xam ni moo fi toogal tamit xalifatul am, Nekk tiitar ci ñun, nekk koo xam ni waxuma sax Sénégal tiitar, mais tiitaru àdduna bi. Moom mu ñëw toogal ko fii, moom dañ koy ndokkeel tamit, ndaxte suñu ndokkeele suñu sëriñ ak événement yi fi jot a ñëw muy Gambie ak Soudan, ñun ñëpp am ci fierté. Soo tourné gis sëñ bi, da ngay gis Cheikh Siraji. Kon mbégte boobu tamit, xeet boobu ak réussite boobu, ñu ngi koy xeeñcu fii nii ci moom, ne ni donc sëriñ bi teew na. Su teewee tamit, doomu Maolana Cheikh Ibrahim yëpp teew nañ. Waaye Cheikh Bachir tamit su teewee, yaakaar naa ni muqaddam yëpp teew nañ, te dafa nekk koo xam ni ku ñuy soutenir la. Te li ñu boole, li ñu takkoo, moom mooy Cheikh Ibrahim Mahmoud Niass radiyallahu taala anhu. Te bi ñu àndee ba léegi, wax dëgg Yàlla, wanuñu boppam. Moo tax ñu nekk à l'aise d'ailleurs ci Baye Networking, ndaxte soo xoolee mbooloo bi séq Baye Networking, amul kenn su ñun koo xam ni soo leen xoolee ci ginnaaw bokk nañ muqaddam. Daanaka sëñ bi, Baye Networking, muqaddam yëpp ñi ngi ci gannaaw Baye Networking, ndaxte kenn ku nekk su ne woon sa taalibe ne ko sa toogal bul dem, yaakaar naa ne dinañ wéet. Mais alhamdulilah, wéetuñu aussi, ndaxte Cheikh Bachir non seulement wax daf ñuy jàppale, mais dafa wax tamit daayira Nasr wal Fathi, wax Baye International, wax ñoom ñëpp na leen lii nii suñu yëf la, jàpp leen ko. Moo tax dañ koy remercier. Waaye tamit maam chance loolu niñ ma ni ma nekkee seen diggante nii, am di sentir protection bu rëy, waaye dafa dem si am dal, ndaxte Yàlla daf ma may ñu nekk lu tuuti, waaye ñoom lépp lu ñuy def dañ ci am lu benn cër bu ndaw, muy ci organisation, muy bàyyi groupe Baye Niass, nga xam ni muqaddam yëpp Dakar ñi ngi ci. Lépp loon gis ci organisation bu mag fii ci Dakar, ñoom ñoo koy toog réfléchir ci néeg, waxtaan ci pour mu réussir. Waaye ñoom ñëpp ñu déggal kenn, muy Cheikh Siraji Dine. Moo tax moom su ñëwee, te kenn maa ngi koy dégg moo koy wax sànq ne kenn du xamee ni doomu Baye Niass la, parce que moom daf ñuy jàngal, daf ñuy wan en réalité lan mooy taalibe Baye, ndaxte kuy xidmal Baye la, wàcce lépp te wanewu ko, wane woyof boo xam ni ñun daf ñuy ñemeloo. Ñu amaat ko tam ci Cheikh Bachir, nga xam ni dama koy tooñ ne tout ce qui est communication sax moom da koy defal boppam. Lépp loo xam ni daf muy Baye International ak événement yu nekk, mi ngi koy liggéey. Moo tax ñu am chance ñun di topp yoon yooyu ba nga xam ni tey Baye Networking mi ngi dem te amul benn jafe-jafe, amul benn jafe-jafe tam ci muqaddam yépp. C'est l'occasion aussi de rendre hommage ak ñi nga xam ni tey tuddee nañ leen bis bi. Tuddee nag bis, dañoo bëgg ñiñ ko tuddee bis bi niru ñooñu. Moo tax ñu ne nañ jël sang Barham Ndiaye, ne nañ ko def parrain, ne nañ jël Cheikh Omar Diop, ne nañ ko def parrain, ne nañ jël Seyda Moussoukoro Diop, ne nañ ko def parrain ak le directeur de CICES. Mënoon nañ jël tamit Cheikh Bachir, mënoon nañ jël Cheikh Aziz Ndiaye, mënoon nañ jël ñëpp def leen parrain. Baye Networking nekk un réseau professionnel des talibés de Maolana Cheikh Ibrahim Niass. Ñu gis ni kon ñii ñu jël parrain, ñu xool suñu nekk en dehors seen ñun grade statut bi ñu am de muqaddam, nekk ci téere bi di tarbiya nit ñi, dañoo nekk ñoom ay entrepreneur di liggéey, nekk sur le terrain. Loolu moo tax ñu tànn leen entrepreneur bi kese, c'est-à-dire le statut d'entrepreneur, chef d'entreprise, comme ñi ko ñoom Cheikh Bachir amee, yore seeni entreprise ñu bëri ci pays bi. Ñu loolu mooy suñu fierté, mooy pays bi amul muqaddam boo xam ne dafay toog kase yore kurusam, mais kenn koo si ne gis mi ngi rëj rëjloo di liggéey, ndaxte Borom pays bi moo demee noonu, moo nekk un an nag le premier entrepreneur muy Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Moo tax ñu jël leen, xool na ni ñii li ñuy liggéey nañ ko wan ndaw ñi, ñu gis ni tam affaire bi lii la, moom mooy nit ki da nga war a liggéey. Ñoom tam ñu yombal ñu ko, te surtout Sang Barham Ndiaye, ñu koy remercier bu baax a baax ci disponibilité bi nga xam ni def na ko fi sëñ bi depuis le départ. Amul benn moment boo xam ni ñi ngi koy woo gàntal nañu. Donc incha Allah dina def communication am suba. Et di remercier en tout cas tous les parrains ci li nga xam ne ñun bëgg nañ ko wan ndaw ñi gis ni lii moom mooy yoon bi, mooy l'entrepreneuriat. Di remercier bu baax aussi Souleymane Ndiaye, muy le directeur des infrastructures aéroportuaires, nekk leader politique 2AS 2AS. Sëñ bi kooku ñaanal ko Yàlla. Ñun xamuñu ko de, xamuñu ñun Souleymane Ndiaye, mosuñu ko gis, benn yoon lañ ko gis. Te naa andi lu tax ñu gis ko, muy le réseau des cadres, des leaders politiques de la Fayda bi nga xam ni Baye Networking taxawal na ko. Te ngeen xam ni dañ ci wax ci programme yi nga xam ni tey ñi ngi koy defar ak pàcc yi nga xam ñi ngi jéem leen dajale ci cadre boobu lu ñu xamante. Waaye dañoo ñëw rek sëñ bi waxtaan ak moom, te bañ fay ñëw c'était pour visite de courtoisie par rapport le cadre, ne ko nag am na forum buy ñëw, mu yëkkati xaalis bu takku sëñ bi jox ñu. Suñ ko joxee nag joxuñu ko, bàyyi la ko jox, ñu defaat ko ci événement bi. Moo tax dañ koy remercier, ndaxte ku ñu xamul la, ñun xamuñu ko. Te tamit chaque instant mi ngi nemmeeku fu ñu toll. Démb mi ngi ñuy envoyé localisation am ci xaw ma ban dëkk fu sori, ne loolu moo ko téyee teewu ñëw, waaye waroon na mën a mi ngi ak ñun. Moo tax ñu ñaanal ko Yàlla, ndaxte ndaw la ak cadre politique yëpp ay ndaw lañ, te naa ñëw lu tax ñu war a jàppale suñu bopp ñun. Di remercier aussi notre partenaire Sencom, Souleymane Jules Diop, nga xam ni moom dañuy bàyyi networking tous les jours pratiquement. Lu mu gis comme projet lu baax wala bis dara ne ma dina ma woo, professeur la sax la may wax, professeur lii de laa bëggoon, la laa xalaatoon, nañ ci dem. Mu wóolu ma bu baax, ma wóolu ko. Moo tax ñu ngi koy remercier ci fii nga xam ni facilité nañu ko, ak le directeur de CICES nga xam ni dañ koy remercier moom tamit, le directeur, par rapport ak sa disponibilité, ak équipe u CICES bi yëpp, rawatina madame Diallo nga xam ne daf ci wane disponibilité am bu am solo. Di remercier aussi les exposants. Ñi ngi gis Ozara, am na fi yeneen entreprise yu bëri yoo xam ni ñi ngi fi, ñi ko ñu exposé. Ñu ngi remercier Ndeye Sagne, nga xam ni li ko tax mu coordonné exposition bi lenn la, day def moom dafa am standam, nekk koo xam ne dafa yàgg di def ay salon. Ñu daje woon salon international de Dakar, xaw ma sax taalibe Baay la, mais bi mu gisee ni lii dafa ne day inscrire, waaye du ñu jox ay xalaat. Ma bàyyi ko ba mu daaneel, ma ne ko pare nga Seyda? Mun ma waaw. Ma ne ko yow yaay piloté stand yi. Mu ne ma lan? Ma ne ko yaa koy piloté. Donc moo piloté stand yëpp ba ku nekk war a jënd installé fa mu lay installé. Donc ñi ngi koy remercier. Dama kontaan loolu gis ci mbooloo bi ay que des entrepreneurs versus capital mi ngi fi tey, xam naa xaalis bëri dina ko génne. Donc nga xam ni mi ngi yëngatu ci bitcoin, voilà. Donc nga xam ni tey technologie yi mooy mbir mi, mooy avenir, te ay taalibe Baay yu bëri taxaw nañ ci instant yi. Bitcoin mi ngi fi, mooy li moom moo ko créé. Donc nga xool kenn ku nekk fii représentant de Baye International muy Seydi Lamine mi ngi fi. Nga gis tous les entrepreneurs tey daf ñu yombal tout à l'heure la création du réseau des entrepreneurs de la Fayda, parce que gis nañ fi ñu bëri ñoo xam ne ay chefs d'entreprise lañ, Cheikh Siradji chef d'entreprise la, et cetera. Donc réseau boobu noonu des entrepreneurs de la Fayda taxawal ko day yomb. Mu war a nekk comme tous les autres conseils patronal ñoo xam ni tey dañuy réfléchir Sur le développement de l'Afrique. Tey soo demee Nigéria ak yeneen dëkk boo dem, les plus grands chefs d'entreprise muy banques yi, foo mën dem, ay taalibe Maolana Cheikh Ibrahim lañ. Moo tax tey Baye Networking am liggéey bu am solo. Te Cheikh kii, le coordonnateur wax na ko, mooy naka la ñuy def ñun ba travailler sur le capital humain. Mbooloo bi bëri na de, wax na lim, waaye gis ngeen jamono ji ak difficulté yi nga xam ni moo nekk ci àdduna bi. Crise Ukraine mi ngi fi tey, blé bi dafa jafe, te pourtant tey ñun am nañ solution. Moom mooy tey toolu baay mi ngi fi, nga xam ni c'est un grand projet du xalif. Mais li ñuy faral di wax ñun toolu baay mën na résumer le Baye Networking actuellement, te mën naa ko tënkee foofu noonu. Mooy toolu baay tey crise am na, Covid 19 am na, bi mu amee ñëpp a tëj, entreprise yi tëj, ñëpp jaaxle. Waaye am na ñoo xam ne fa la ñu jaaree am xaalis bu bari, am na ñoo xam fa la ñu jaaree tekki, ndaxte moment bi li gën ci àdduna li bàyyi doon wax ne jaam bi su xamoon lu ko Yàlla dencal day gis naqaram muy ñëw, moom mu gis raqam di reetaan di dem. Donc mooy xam na ni kon gannaaw jafe-jafe yomb yomb. Donc jafe-jafe su amee nag, yow da ngay xalaat yan solution ngay andi pour régler ces jafe-jafe yooyu noonu. Donc moo tax nit ñi mooy li ñuy wax le principe de résilience. Fu amee jafe, yow nga xool noo koy régler. Te loolu wax dëgg Yàlla, pays bi sëñ bi réglé na ko. Xam nga dañuy wax développement personnel, sëñ bi tey coach développement personnel sama genre yi bëri nañ fi, ku nekk mi ngi def ay théorie, waaye développement personnel dëgg-dëgg kan moo ko def? Ñun ñëpp, ñun ñëpp, ñun ñëpp, ñun bàyyi defar nañu ba pare, mooy développé defar nañu. Ku ñu ne développé defar nañ la, mooy développé nañ la ba pare ci sa biir ak ci biti. Donc moom mooy le plus grand, n'est-ce pas, formateur sur le développement personnel. Nga xam ni jafe-jafe day ñëw, nga ne tekk taxaw, jéem a xool yan solution ngay trouver. Te nag solution yooyu nag, ñun taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim, on est déjà préparé. Am nañ moyen yépp nag, am nañ mbooloo bi, mais du mbooloo noonu, mais mbooloo de qualité. Foo mënti dem ci àdduna bi, Sénégal rek ngay dem ngay xam fi ngay jiixi jaaxa, mais feneen foo dem, foo mënti dem, da ngay gis ni taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim moo nekk ca kanam, moom mooy diriger. Ndax tey Baye wax na ni gis na ay taalibeem nekk buuri suuf, donc loolu am na ba pare. Li des nag moom mooy ñun fii Sénégal naka lañ koy capitaliser. Donc jafe-jafe àdduna bi mu am, donc dañu war a uti ay solution. Solution fekkee suuf la, ñu ne la toolu Baye mi ngi fi. Tool bu Baye dañuy wax mooy ca bool ba, ca tool ba ba ca bool ba, mooy fi ñuy bayee ba ca bool ba, sàmbeen yeeg mbayeen yi fi ñuy lekkee. Donc foofu noonu sëñ bi Baye Networking daf si am xalaat ne fekkee dañoo war a bay, nañ jéem a xool ñi nga xam ni ñoom ñooy spécialiste su bay. Am nañ ay ingénieur en agronomie, am na ñoo xam dañuy xalaat, ñii dañuy exécuter, ñu ñëw jël benn pàkk bay ko. Waaye pour ñu bay dafa laaj xaalis. Am na koo xam ni amul, mënul dem bay, waaye yor na xaalis versus capital, ne man damay investir, def naa ci sàngam, mais def naa sàngam naa bay, dafa laaj ay tracteur. Ñu ne kan moo fi yore koo xam ne tey géeju na, yor na ay tracteur, wala ñu koy dem jëndi feneen, ñu jënd ko ci ki nga xam ni mbokku taalibe Baay la, yore ay tracteur di jaay ko. Fekkee amuñu ay tracteur, ñu ne nañ dajale suñuy xaalis dem jëndi technologie yu gën a kawe, yi gën a mag, ñu ñëw andi ko ci toolu Baay. Loolu taalibe yi war nañ ko mën a def. Mais soo ñëwee tamit foog nga def koo xam ni ku ko jàng la, ku mën a dawal tracteur boo xam ni nouvelle génération la. Formation sëñ bi ñëw na. Donc ñu ne kon nañu def ay programme de formation, de renforcement de capacité. Sëñ bi, chaque année il y a plus de 200 000 étudiants yoo xam ni dañuy génn suñu dans les écoles de formation. Ñun ñëpp chef d'entreprise yi xam ngeen ci dara. Soo génnee, lu ñuy wax problème d'employabilité moom mooy am, dañuy jàng duñu mën a tari. Mais 200 millions yooyu, 200 millions yi suñuy mbokku taalibe ñi ngi ci, ñi ngi ci. Donc ñun suñu rôle moom mooy lan? Fexe ba ñun chef d'entreprise yi ñu mën a récupérer ndaw yooyu, offrir leen un premier, li ñuy wax le premier emploi, mooy comment dire, zéro expérience, premier emploi, ñu offrir leen ko.
Baye Networking def na ci ay formation, ay renforcement de capacité. Ndaw yooyu suñu leen formé tey, kii ñu formé ko en agriculture, mu dem defi ay travail ci agriculture bi, kii ñu formé ko ci marketing, tool bi suñ ko bayee ba pare génne ko, dafa am laaj entreposage, ñii yëngatu ci entreposage bi, mais dafa laaj aussi circuit. Mais loolu logistique ñëw na, ñu ne ana sunu mbokku taalibe bi nga xam ni dañoo formé wu en logistique, ñu ñëw réfléchir ñu naka la ñu mën a defee ba nga xam ni lii nga xam ni bay nañ ko mu yegg ci ñi nga xam ni ñoom ñoo ko soxla. Mais tamit foofu lan mooy ñëwaat, moom mooy yeneen emploi mën nañ ko fa créer, moom mooy ay GIE, femmes yi ñi ngi fi pour mën a récupérer waat loolu nga xam dañ ko bay, ñoom ñu tasaat ko ci biir pays bi. Moom li ñuy wax ko donc dugg na ci boutique yi, li muy wax boutique solidaire. Mais boutique yooyu noonu lan lañ ci def? Ñun ñoo war a nekk suñu propre premier client yi war a mën a jënd. Man dama jàpp ni man benn mbokku taalibe bu créer entreprise am ay mbokku taalibe ci koñ bi, waruñu ko romb, dañu war a dem jënd ci moom. Moom tamit mu xam ni tamit ah samay mbokku taalibe ñooy ñëw di jënd ci man, damay wàññi. Mooy le principe gagnant gagnant, kenn ku nekk gis ci sa bopp. Donc loolu sëñ bi mooy li nga xam ni ñi ngi ciy travailler pour fexe ba nga xam ni les grands ensembles dans ci pays bi nii kenn ku nekk mën ci gis boppam. Wax na ko, def nañ ay formation yu bëri, femmes yi tamit defal na leen ay renforcement de capacité, te ñi ngi waajal tamit mettre en place un fonds d'investissement boo xam ni pratiquement daanaka réflexion yépp pare na. Li des rek moom mooy sëñ bi 10 personnes yu dëggu la ñu soxla, 10 yoo xam ni dañuy génne 1 million lañ ci soxla, 10 000 di kase yu dëggu. Li ci des nag après tas nañ ko ba nga xam ni ki nga xam ni yorul 1 million war na ci mën a dugal même 50 francs, 100 000 francs am wala 50 000 am. Waaye boobaa lépp luñ ci gagné wala luñ ci récolté, képp ku ci dëggul dërëmam dina ci génnaat. Te boobaa fonds d'investissement bi tamit entreprise la, dina créer waat yeneen emploi, parce que créer fonds boo créer soxla nga directeur général, dinañ def appel à candidature, xool les meilleurs profils, di nga soxla comptable, di nga soxla ku chargé communication. Donc ça nous règle. Sooy xool Baye Networking dafa ñëw pour régler le problème de l'emploi, mais régler le problème de l'employabilité, parce que foog ñu former la ba pare. Li ñuy terminer mooy wax na ko, ñun suñu philosophie, suñu état d'esprit mooy fexe ba nga xam ni en grands ensembles yi muy tailleur yi, zakir yi, ñi ngi ñëw seen programme. Seyda ñi ngi leen di nuyu di la ziar, Seyda Aïda. Ñu doon wax ne ñi nga xam ne dañuy zikkër, suñu paree zikkër am na leen lu ñuy def, ndaxte duñu sax ci zikkër, sinon kon baat yi du ko fekkee. Mais ay chef d'entreprise lañ, lu mu wër Seyda yor na ay activité am. Am na kuy zikkër koo xam ni étudiant la, mi ngi jàngi. Am na koo xam chef d'entreprise, su paree day dem liggéeyi, dañ ko jël wala dafa yore entreprise am. Ñun dañoo am programme, dugal nañ leen, commencé nañ leen dugal ci benn groupe. Groupe boobu lenn rek la, mooy xool yéen gannaaw zikkër bi ban activité ngeen am, ñu ne Baye Networking na si jàppalante ak yéen. Comme ça plus ngeen di avancer, plus ngeen di am ay moyens financiers, seen chiffre d'affaires di yokku, zikkër bi di gën a neex. Donc loolu bëgg nañ ci fas yéene kóllëre ak yéen ci Baye Networking bi. Sànq maa ngi wax politique. Actuellement may wax yéen, am nañ benn groupe boo xam WhatsApp, y a plus de 60 politiciens. Ki ci mujj dugg, Cheikh Bachir, mooy le maire de Kër Massar Nord bi nga xam ni zikkër bi ñu doon def Kër Massar daf ko teewe woon, taalibe Baay la. Waaw, dugg na ci. Lu tax sëñ bi ñu ne nañ créer loolu? Tey jamono ji Sénégal metti na, politique bi jaxasoo na, ñun ñëpp suñu biir am lu ñu metti tout le temps ci rapport bi nga xam ni pays bi am na ko ak état ak ñeneen ak ñeneen, wala ba ci communes yi. Parfois ñu ne ñun faalewuñu ñu, wala dañ ñoo doyo, dañ ñoo beddi. Ñun ñoo war a régler suñu solution bopp. Nu ñu koy régler mooy li Baye waxoon ne gis na ay taalibeem nekk buuri suuf. Ñun on s'est dit nañ dem fexe ba dajale tous les politiciens, bokkal APR, bokkal Pastef, bokkal fu la neex, Mais ñëw leen ñu nekk leader politique de la Fayda, benn parti la ñu am, mooy Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Soo leen ñëwee, teg leen seen idéologie fële, ñëw leen ngeen toog waxtaan, xool naka ngeen di jàppalantee seen biir. Waxtaan, waxtaan néeg la, xool kenn ku nekk nan lañ lay fexee ba nga avancer ci kanam, pour que suba yow nga mën a dem nekki ministre, nga dem mën a nekki président. Te dañoo gëm dara, parce que moment bi ñuy wax ni parfois nga ne bàyyi na kenn ki ne kenn ne la communauté yéen, est-ce que da ngeen tëju? Te pourtant li tax ñu taxawal Baye Networking, ci constat lañ ko defee, mooy grands ensembles yi am na ñoo xam ñoo bokk pas-pas, ñoom ñooy ànd, ñoom ñooy jàppalante seen biir. Koñ sax, koñ soo ñëwee ba ci biir koñ bi, biir kër gi la ñuy jàppalante. Man sama kër, suñu kër ñun dañu am solidarité. Man suñu kër dañuy jàppalante, samay frère ak samay sœur, kenn du bàyyi sa moroom. Mais du ñun kase, am na soo génnaatee ci beneen kër, am na kuy jàppale frère am ak sœur am. Soo leen gisee koñ yi parfois mu bëri ay délinquance wala booy di doxe, defuñu dara wala di dem defi leneen, c'est parce que dañoo am jot. Mais soo gisoon kër gu nekk téye ay doom, jàppale leen, dem leen ñu dem jàngi, former leen, koñ ba da ngay gis koñ bi géey, kenn du fa nekk. Loolu moom ay Almadi mooy am feneen, parce que kenn ku nekk da nga jàppale sa doom. Moo tax Baye Networking aussi, ni monde bi organisé woo, ñu war a mën a organiser wu ñun tamit suñu biir, mën a jàppale si nga xam ñooy suñu mbokk. Loolu rek la. Donc politiciens yi aussi tam loolu lañ leen def, ne leen kaa leen ngeen waxtaan seen biir pour organiser wu. Ñun prévoir nañ leen ay renforcement de capacité aussi, parce que da ngay gis ay programme de leadership fii ci Sénégal, du ma ci citer benn, mais dañuy recruter ay jeunes leaders, former leen sur le leadership, waaye gëmloo leen ñoom li ñu gëm. Ñun nag kan la ñu gëm? Maolana Cheikh Ibrahim Niass lañ gëm. Bëgg nañ ñu bëri dem defi politique, nekki ay maire, mais ñun nañ leen ñag, nañ leen ñagee mooy ñële suñ lay jàngal leadership. Ma ne Maxtaar versu ñëwal nga jàngal ko yow ci sa biir lan mooy leadership, lan mooy communication politique. Ma ne ko Souleymane, ñëwal nga jàngal lan mooy communication politique. Boobaa Souleymane su leen fa waxee waxu communication politique, suy génnaat di wax leneen, lan lay wax? Maolana Cheikh Ibrahima Niass du fa andi leneen. Moo tax ñu organisation yooyu am après doole, parce que après ñoom ñooy dajewaat ci biti. Ndaw booy jàppale léegi mu nekk leader, suba mu ngay gis après suba mu nekk ministre. Mais kooku après su nekkee ministre, ñooñu lay nekkal. Moo tax ñun on a compris cela pour fexe ba taalibe Baay yi mën a organiser wu. Donc li may tëjee, sëñ bi ak ñëpp, mooy Baye Networking état d'esprit kese la, te dafa jot actuellement li Alxuraan ne waxtasimu bi qablillahi jamian wala tafarraqu, ñu jëlaat ko ñun def ko suñu hymne national ci pays bi. Ñun suñu buumkal la mooy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Bu ñu tàqalikoo, nañ ñu jàppalante. Ku gis sa moroom nga bëgg ko, ku gis sa moroom nga jàppale ko. Ku yore, su ma yoree li Alioune di wax, fekkee tailleur laa, ma soxla wëñ, naa ko dem gisi sama mbokku taalibe mu complémentaire ma. Donc on est tous complémentaires. Donc loolu lañ leen di woowee tey suba ci programme yi. Soo gisee ni mu tëroo tëddoo, ngoon am na le réseau des entrepreneurs de la Fayda taxawal, ñi ngi commencé taxawal tam le réseau des jeunes, le réseau international. Ñi ngi nuyu Seyda Aïda Barham, di ko dalal, di leen dalal ñoom ñëpp, parce que on a mis en place ce réseau des jeunes de la Fayda. Dinañ ko officialiser tey. Donc soo gisee ñi ngi organiser kii yu bëri suba aussi. Si loolu laay tëjee, Cheikh Mounhamina Ibrahima Niass dina ñëw teewee le CEMIF. CEMIF mooy le cadre de mutualisation des initiatives de la Fayda. Dañoo toog ay il y a 2 ans réfléchir si, def ci ay propositions, gis ni ñun pays bi bëri na ay initiative. Baye Network mi ngi fii, keneen mi ngi fële, keneen mi ngi def fële, mais baax na de, parce que pays bi moo yaatu te foog mu dem, ku nekk am nga sa wàll. Mais ñu ne nañ fexe ba dajale ñooñu ñëpp, teg leen ci benn structure, organisation de réflexion, muy cadre de mutualisation, mooy ñu dajale suñuy effort. Man li ma doon def man benn nar a uti lu bëri, am koo xam ni tam mi ngi koy def, ñu booloo mu ñëw, ñu jàppalante pour organiser wu. Loolu nag ñu ngi koy jël def ko ci mu Jamiatu Ansaaru Diin, nga xam ni Mooy bànqaas bi nga xam daanaka ñun ñëpp si lañu tënku, moom mooy la structure mère. Li des yëpp ay bànqaas kese lañ, te ñaan nañ ko, wax nañ leen ko tamit, ne leen Ansaaru Diin yaatal leen. Ansaaru Diin local su ñëwee, Cheikh Bachir am idée wala keneen, waa local bi nañ ko yaatalal, buñ ko tëj, parce que soo ko tëjee rek mooy andi keneen dem defi beneen initiative. Donc événement bi mi ngi nii, donc sëñ bi dina ci wax, dinañu ñaanal, mais ñi ngi leen di ñaan rek ñu def ko suñu yëf. 2 jours yi tamit ñu def ko suñu yëf. Suba am na waxtaan bu mag avec des entrepreneurs, te bii dañ ko yaatal. Am na Makhtar Sarr, koo xam ni kilifa ba mag la ci mouridisme bi, dina ñëw bokk ci ñiy waxtaan. Am na ñeneen ñoom day ab sa ñi nga et cetera, ñoo xam ne ay entrepreneur lañ, dinañ ñëw toog waxtaan ak ndaw yi ci retour d'expérience. Voilà, donc yaakaar naa ni sunu leaders yi, entrepreneurs yi, su leen ñëwee dina baax. Suba kenn ku nekk ñëw waxtaan ak gars yi pour sur cette conférence. Ak ñi ngi remercier aussi Cheikh Boucar, mi ngi si yoon bi, par rapport à sa disponibilité, nga xam ni tey ñi ngi am alaaqa ak moom. Waaye tamit am na équipe Cheikh bi boo xam ne depuis démb dañoo fanaan bureau. Kenn ki mi ngi jógee Gambie, am na équipe boo xam ne ñi ngi jógee Sénégal, ñi ngi defar ay application, mooy li ñuy wax Faydu Hackathon. Depuis deux tey ak suba yëpp, suba lañ koy présenté. Am nañ plateforme boo xam ne dinañ ko créer, ñi ngi liggéey sam si plateforme histoire générale de la Fayda, pour wane ne nag compétence yëpp a ngi fi. Lu loo waaye soxla rek na ko dem duggee la ci pays bi, na ko ut ci pays bi, xam-xam, moyen boo soxla rek na nga ko ñëwee jëlee ci biir. Donc loolu ñu amoon comme kàddu ñu yëkkati, di féliciter la Gambie aussi bu baax a baax. Cheikh Wade, ñu ngi lay remercier ak toute ta délégation. Gambie bokk na si kii yi nga xam ni pays yi nga xam ni bëgg nañ fa dem assez rapidement, incha Allah, sur une tournée boo xam ne bëgg nañ ko def national d'abord, après doogaa di génn. Donc pour que, parce que Baye Network dafa war a génn aussi, nit ñi xam ko ci biti, te gëm nañ ni su génnee rek dina gën a yaatu. Wa axiru daawaa.
Baye Network, man membre laa ci biir, ndax biñ koy xalaat ak biñ koy jéem a sos yépp maa ngi ci biir, maa ngi waxtaan ak Mubaarak ci lu bëri. Dégg naa fi projet boo xam ne sa soxna Ayda mais tudd na ko, ñu ngi ci doon waxtaan maa ngi moom, ndax programme yi nga xam ne dafay am toujours Nigeria, taalibe yu bëri dañuy bëgg di ko fekkee. Bu njëkk nit ñi dañ daan wax naan gàmmu Nigeria ndax dëgg la, gàmmu Nigeria ndax mbooloo mi ñuy wax dëgg la, ndax am na wala amut. Dañ ko daan werante bu njëkk, rawatina fii ci Sénégal. Waaye Yàlla dimbale ñu bi Baye Network ñëwee, gàmm gu jot dana góorgóorlu ba fexe li muy xat-xat ak li muy métti métti ak li muy sori sori sori, dana fexe ba nga xam ne taalibe Baye fu ñu mënti nekk ci àdduna bi rek danañ xam li nga xam ne mooy xew foofu ci Nigeria. Vraiment loolu ñu ngi leen ciy gërëm bu baax, di leen ci sant. Yàlla def na nag daaw wala daaw jéeg ñoom ñu ngi doon xalaat ne dañuy wut ay biis yoo xam ne dafay jógee fii Sénégal dem fële Nigeria. Képp koo xam ne dangaa bëgg a dem nga jokkoo ak ñoom, su ko defee lu aju ci wàllu dal ak demin beeg yépp, ñoom ñooy ñi nga xam ne danañ la wax ni ngay def ba loolu mën a nekk. Alhamdulillah, bi ñu xalaatee loolu, li nga xam ne moo ñu xawoon a dog du dara lu dut corona bi nga xam ne moo amoon, te ñuy ñaan Yàlla, Yàlla jëlee ko fi ba mu jeex tàkk, ba nga xam ne dégg ak nettali rek lañ ciy am, te Yàlla mu ngi ñuy dimbali ci loolu. Ñu am yaakaar ne Baye Network ba léegi mi ngi xalaat pour continuer mission boobu nga xam ne xalaatoon na ko. Man nag waxoon naa leen ne leen lépp lum laaj ci ñu jàppalante ci ak ñoom rek danañ ko def. Ren gii sax mën naa am danañ ko defaat, mais ren dana am beneen méthode boo xam ne man danaa ko wax Baye Network fii ci biir laa koy waxee fii, parce que ñëpp a ngi fi teew. Mooy ne wàllu yoon bi ren mën naa tëju, parce que problème bi am entre Mali ak nu mu tuddati ak CEDEAO dafa bloqué lu bëri. Ma nga xam ne ñun bi ñuy jógee Soudan sax Erreur bi gars yi defoon mooy jet privé bi, autorisation bi mu am mi ngi jógee Dubai, te ñoom dañ koo tracé yoon rek na ko yoon bii ngay jaar, mais dañoo fàtte ne bu ñu agsee ba Mali dañoo tëj foofu. Biñ ñëwee ba Mali ñaan autorisation, ñu ne ñu fu ngeen jëm, ñu ne Dakar, ñu ne ñu mënoo leen a dem. Man jóg naa sa ñetti yoon di wax ak pilote bi na ko pourquoi pas mënoo leen a dem, parce que boobu ñu ngi doon seet solution pour nan la ñuy def ba avion bi mën a jàll. Mais mujj gi ñu dem ba mu yàgg ñu xam ne du mën a nekk, ñu retourné waat ñëw Niger. Mu nekkoon aussi dama cee sante Yàlla sa lu tax jour boobu agsi wuñ, parce que wax jee bëri rek, mais yéen a ngi ci suuf, ñun ñu ngi ci kaw jaww ji, métti woon na trop ndax dañoo tombeek ngelaw, tombeek ngelaw yu suuf aussi, tombeek taw, tombeek ay dënn, avion bi yëngatu yëngatu yu métti. Waaye man damay gëm toujours benn mbir boo xam ne Papa Cheikh moom ko mas a wax. Mu ne dafa benn xaritam moo ko wax, moo wax bàyyi na ko damaa dégg ne accident dafa amoon ci avion, ñu ne danga cee génne àdduna. Papa Cheikh mu ne moom li bàyyi nettali mooy ne dafa wax waa ji ne ko accident boo dégg, avion boo dégg mu daanu, xamal ne buñ ne la Cheikh Ibrahima Niass moo ci nekk, xamal ne du man. Waaye Papa Cheikh dafa maa wax keroog ne ma dañoo mës a dugg ci benn avion boo xam ne diggante Bénin la ak Nigeria ak Lagos, diggante bi 10 minutes la, mais avion bi keroog daw na ko 2 heures de temps ngir jaww ju naqadi. Dem nañ ba nga xam ne avion bi képp ku ci nekkoon keroog yaakaaroon nga ne avion bi ci suuf la jëm. Te nag keroog képp ku bàyyi yaakaar ci kaw suuf yaa ngi ci biir avion bi. Ay ñoom Oustaz Barham Diop ak ñëpp, ñun ñëpp a ngi ci biir. Waaye ñëpp a ngi caalit, ñee ngi wax luñ xalaat, ñee ngi tudd Jesus Christ, ñee ngi tudd Baye, ñee ngi tudd Cheikh Tidiane, ñee ngi tudd Yàlla. Ku nekk la ka nga xam rek yaa ngi koy tudd. Papa Cheikh mi ngi ma toogee nii ci sama kanam, li ma jaaxal ñëpp a ngi yëngatu waaye moom yëngatuwut. Biñ demee ba avion bi wàcc, ma ñëw laaj ko ne ko sëriñ bi waaye yow lan la, da nga am garantie wala da nga am nangam wala lu xew? Ma ne ko ñun ñii ñëpp wax dëgg Yàlla àggoon man def man moom yaakaaroon naa ne fi mu toll nii moom tey moom ñoo bàyyi la rek dañuy dem fekk ci bàyyi, man moom loolu laa foogoon. Paa bi ne ma bàyyi moom ma wax ne ma avion doo ci dee mukk, loolu la ma wax, doo dee ci accident. Moo tax ñu ne suñu avion bi keroog yëngatu na yëngatu yoo xam ne maa ngi sëñ Mahi ñoo toog ak Cheikh Mahi Cissé, maa ngi xool sëñ Mahi mu ngi may xool, man maa ngi wax ak pilote bi ci gannaaw. Léeg-léeg ma ne ko yow looy def nii, danga ñoo bëgg a rey, danga ñoo nàngam. Waaye moom fi mu toog daf ko wóor wóor Yàlla ne ci chaise Mawlana Cheikh Ibrahim Niass la jot. Amul tiitaange, amul dara, ba avion bi dal ci suuf. Moo tax keroog bi ñu agsi wut ci jour boobu dama jee sant Yàlla, ndax seetaan nañ image yi avant ñuy décoller, gis nañ li nekk Sénégal. Dañoo sant Yàlla, xam na ne su ñàkk agsi boobu ci jour boobu loolu sant Yàlla dëgg la. Mais Yàlla wane na ci ay karaamaam, bàyyi wane ci ay mbiram. Bi ñëwee ba agsi Niger, avion bi dafa dal pour ñu noppalu, mais ñëwuñu woon pour fanaan, dañoo ñëw pour noppalu quelques minutes, ñaan autorisation ba xam. Parce que man bi ma demee ba xaw a jaaxle sax, dama ne pilote bi, man soo ma waxoon na ma liñ la traceel, dañ laa traceel na la Mali ngay jaar, danaa la wax na la bi ñu agsee Accra rek jëlal Côte d'Ivoire rek wàcc si Dakar, kenn du la tere. Mais mu ne ma dañ koo tracé rek te dañ ko tracé rek loolu la war a topp. Te ñoom it c'est la première fois ñu ñëw Sénégal, miinuñ yoon bi. Waaye alhamdulilah, li may sante Yàlla ci loolu rek mooy li ñu Yàlla defal keroog. Waa Niger yi bi ñu ñëwee ba wàcc Niger, am ko oote téléphone wax na sëriñ bi daf fiy jaar rek pour noppalu. Ndekete waa Niger yi ñoom it dafa mel ni seen ñaan Yàlla gi mooy ne sëriñ bi daal suufam sii, suuf seen asamaan gi bu mu fi romb mukk, na wàcc seen dëkk bi fanaan fi. Loolu la Yàlla bëggoon, Yàlla def loolu mu nekk ndam loo xam ne nag ndam ak Sénégal la, ndam ak Afrique la, ndam ak àdduna bi yëpp la, ndax lu nekk xew na ci tukki bi. Bu ko temps bi mayoon danañ ko nettali, mais temps bi mayewu ko. Waaye li Baye am, ñun waa Sénégal war nañ ko xam. Man toog naa koo xam ne bon du jullit, mais dafa agent sec la buñ ñu boole loon mu nekk ci biir tukki bi di yundu di xool fu ñu dem mu dugg xool nangam nangam génn.
Léeg-léeg nit ñi danañ daw ba ñëw buural ñu, bu ñëwee bëgg a téye kenn, sëñ Mahi na ko non, bàyyi ko mu ñëw, bàyyi mu ñëw. Mu am nag benn karaama bu am ci tukki boobu, mooy dama gis benn xale boo xam ne ndekete maa foogoon na man rek maa koy seetlu, ndekete sëñ Mahi mi ma ànd ak mu ngi koy seetlu. Dañoo daw 200 kilomètres yoo xam ne ak oto, yoon bi dafa danger parce que lu nekk fa guerre beeg nangam nangam. Waaye xale bi duggut oto, duggut saret, yéegut fas, yéegut moto, dëkk bu ñu àgg rek danañ ko fa fekk mu taxaw. Mu jóge sëñ Mahi ne ma gone gee kan la? Foofu laa yem, dama koy dagg. Waaye li am solo rek dama koy dagg, déedéet du ma ko wax, dama koy dagg, dama koy dagg. Waaye li am solo rek, li am solo mooy Baye Network bii, Baye Network bii, mission boobu Baye ne woon. Parce que danaa leen waxal leen de, danaa ko wax fii, bëgguma woon ko wax, mais danaa ko wax. Mission bii sëñ Mahi demoon, nga xam ne biñ demee pour ngeen xam karaama ak Baye ni mu garaawee ak liñ nekk nii lan la. Ki jiite tey Soudan mooy Burhan, moo jiite Soudan. Mais Nations Unies ak mboolem loo xam ne association bu nekk ci àdduna bi, nga xam ne dañoo ñëw pour régler problème Soudan, wax nañoo ku nekk mënta sotti. Ki fa nekk di Burhan mënuñoo wax ak moom parce que dañ ne lépp lu mu leen wax rek daf koy bàyyiwaat ci gannaaw. Léegi kenn lañ yaakaar kuñ mën a wax ak mooy vice président bi. Vice président bi taaliba Baay la, tarbiyu na depuis 20 at. Vice président bi ñu yaakaar ñoom, nga xam ne fi mu toll nii Soudan tey ñi ngi am yaakaar ne ëllëg bu ñu demee ba nar a nekk ci élection, kooku lañ yaakaar ne mooy jiite Soudan. Taaliba Baay Ñas la, tarbiyu na depuis 20 at, xam na Baay, xam moo ñu gën a xam Baay. Te tey moom la Yàlla def Soudan lii coow li di bëri bëri yépp, loxoom moo téye Soudan. Kon Baay manqué wu dara, li ñu manqué rek moo ñu organiser wu. Baye Network nag ñëw na pour organiser ñu. Il faut que ñun taalibe yi ñu gëm suñ bopp, gëm ne ñun am nañ lu kenn amut. Gis nga mission bi sëñ Mahi, ñu bëri dañ ko wax ci biir mission bi na ko yow mission bi président Macky Sall nga koy doxal, parce que lii moom la waroon. Sëñ Mahi am na lu mu wax keroog Gambie, te muy dëgg aussi. Sénégal mas naa dégg ambassadeur bu Amérique bi Serigne Mamour Niass gaañoo, ñu def délégation bu rëy, ambassadeur yëpp ñëw jaale si. Mu ñëw mu ne ñun def na investigation, enquête, CIA def na, FBI. Man mi di wax ak yéen mas naa liggéey ak FBI 6 mois, lu mu bëri xam naa ko ci. FBI def na, CIA def na, laajte nañ fu nekk ci àdduna bi, gis nañ ne problème ci am yi am ci Afrique pour ñu régler ko, il faut ñu wax ak yéen, yéen rek yéen a ko mën a régler. Te muy dëgg aussi, parce que bàyyi foo dem ci àdduna bi rek am na kañ yaakaar ci réew ma, boo lijjantee ba lijjanti taalibe Baay lay nekk. Kon nag lenn rek moo ñu dese, mooy ñu nose nekk benn jàppalante, te Baye Network mii ci loolu la nekk. Li ñuy ñaan nag mooy taalibe Baay yépp, chaise bi benn chaise rek la, mooy chaise Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, te Baay rek ko ci toog ba léegi de, kenn toogu ci. Baay rek moo toog ci chaise bi. Coow lee bëri nii rek, mbappi mbappi geeg nangam nangam, dara, mbir mi Baay rek la, du keneen. Loolu bu ñu ko xamee rek noppalu, parce que ku fi wax na man la it ñu ngi lay may bés. Gis nga léegi sëriñ si waxatuñ, dañoo noppi rek, déggatoo benn sëriñ wax. Bu taalibe bi di cëppi cëppi dañ naan muut rek noppi, parce que loo cëppi cëppi xam nañ fi nga jëm. Sama maas gi nag ñoo fi nekk, léeg-léeg ñu mbamte mbamte wax coow te fekk tëddeewut noonu. Mais li may ñaan Yàlla rek mooy Yàlla ñu Yàlla dimbale ba buñ tarxiis, parce que tarxiis baaxul. Te paye baay bi garaaw na garaaw goo xam ne ñun ñi ci bokk nii sa nekk ci ñii sax am na yu ñu ragal yoo xam ne sa ñemewuñ ko. Man yéen xamoo leen ma, da ngeen may dégg rek, ñu bari dañ may dégg, duñ may gis. Li ma xam a tax xam pay bii, xam li ci nekk. Te képp kuy xalifa baay bu fi mas a jaar jëflante na ak yow, xam lu kenn xamut. Gone naa la, gone gu ndaw laa nag ci biir Medina, waaye xam lu bari, denc lu bari it. Te lépp luy jëriñ pay bi la, te lépp lu Baay waxoon dana feeñ, mu neex ñu mu naqari ñu dana feeñ, te danañ ko gis, danañ ci teg suñu bët. Kenn mënu ci dara. Baye Network bii nag Yàlla dimbale na ko, ñëw na, mi ngi takkee taalibe yi.
Dégg naa leen sànq ngeen wax ci biir wax ji ne am na lu ngeen créé loo xam ne pour politiciens yi la. Gis nga politique fi mu toll nii ci jamono ji pour ñun rek la, booy ñu xam ko nag. Waaye nag dafa am lu ñu koy may, mooy ñu nasoo nekk benn, bañ a xaccoo. Xaccoo bi jaru ko, nañ xaccoo ci bàyyi, mais bu ñu xaccoo ci leneen, parce que loolu rek moo ñuy jëriñ. Mais dañoo war di politique. Politiciens yi fi nekk gënuñ ñu, lu ñu yaakaar ci ñun la ñuy ñëw, moo xam baatin la, moo xam zahir la, moo xam lu mu mënti nekk. Lu ñu yaakaar rek danañ ñëw ci yow. Nga gis leen, nga ñàkk leen a gis, danañ ñëw xaaju guddi wala ñu ñëw fajar na la sëriñ bi nangam lañ bëgg. Bon nag taalibe Baay ñi nga xam ne ñu ngi politique, man am naa candidat boo xam ne taalibe Baay la, mu ngi fi. Am naa yaakaar ne ëllëg mën naa nekk sa président réew mi. Mu ngi fi de, te candidat yi Baay la, mais dañ koy liggéey, togg ko, wax ci ñi ngi ci war a wax ak ñu déggoo ci. Taalibe Baay kenn ëpp leen fii ci Sénégal. Wax jee bëri nii rek de, bureau boo dugg taalibe Baay yaa ngi ci biir fépp nag laa wax, ngeen xam ko ngeen ñàkk koo xam. Waaw waaw, dégg nga loolu. Fii barab bi ñu nekk nii ki ko yore yëpp taalibe Baay la. Bon nag taalibe Baay amul lu leen Yàlla joxul, moo yore fii yëpp. Loolu sant Yàlla la. Bon li ñu war fi mu toll nii rek ñun taalibe Baay, ñee nañ directeur bi sa taalibe Baay, li ñu war fi mu toll nii ñun taalibe Baay, nañ xam ne am nañ chance pour liggéeyal Baay ci côté yëpp nag. Baay liggéeyal ko, bëgguma dugg ci domaine yi Cheikh Mouhamadul Boucar mi ndax dafa war a def conférence, mais Baay liggéeyal ko, ku nekk war ngaa mën a am ruq boo nekk boo xam ne war nga cee mën a liggéeyal Baay ci façon yëpp nag, parce que Baay lépp lu ñuy oote ci lu baax rek nekk na ci. Tey ñi ngi coow naan bay mbay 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 bi Baay di bay ak ba Baay di wax ne nañ bay dundee, boobu yaakaar naa Sénégal amagut sa indépendance. Waxantuma la ak rey nag. Te ren nag bu ñu demee ba ren ji, keroog bi ma déggee ñu ne Macky Sall dafa wax ne nañ bay ceeb, dama fàttali ko bàyyi rek ca Richard Toll. Te li taxoon mu bay bëgg ñun africains yi ñu gëm na lépp lu ñuy dundee rek ñoo ko war a dundalee suñu bopp, ñoo koy bay pour dundee ko, te mën naa nekk. Tey ñi ngi am problème boo xam ne fëriñ bii nga xam ne moom la ñuy defaree mburu mi, ka ko daan defar di ab réew mu ndaw, Ukraine gii moo ko daan defar. Yaa ngi dégg, ñu dem tey Ukraine mu nekk ci guerre, àdduna bi yëpp bëgg a nekk ci crise ngir benn meññeet boo xam ne du dara buñ ko bayee ci suñu àll bi. Man démb rek laa ko doon ji pour ma wax leen ko, bale bi démb laa demoon pour ji ko, pour seet ba xam ndax dana mën a sax fii ci Sénégal, te dafay sax, dafay sax incha allah. Parce que li ma bëggoon rek mu baarak, maa ngi koy tooñ sànq, ma ne ko mbaa tabaski gii di ñëw def ngeen ci opération pour ngeen jaay ñu xar, ñu ñëw jënd ci yéen xar, parce que loolu mooy Baye Network. Def leen ci opération, ñun taalibe Baye yëpp ku ci nekk yaa ngi wut fooy jëndee jee xar. Am na ñoo xam ne ñu ngi jënd pour jaay, mais nañ ko def. Su ko defee ñun ñu ñëw jënd ci yéen, Baye Network mën a dox ak leneen ak leneen ak leneen ak leneen. Zara bi tey am na dépôt bu fi nekk fii ci Ndakaaru, ñun ñëpp xam nañ ko, wala ku ko xamut Baye Network na ko publicité ñu xam place bi fan la. Su ko defee ku ko soxla dem jëndee ji ko fa. Zara man bu may tukki di dem sama tukki yi léeg-léeg dama koy jënd dugal ci sama biir valise yi ñaar wala ñett ñeent, parce que xam naa ne ndox mii caf ko bi may jox ndox ma may fekk mënu ma koo jox. Loolu yëpp am na, loolu yëpp liggéeyi Baye Network la. Kon Baye Network ñu ngi leen ñuy ndokkeel, ñu ngi leen ñuy ñaanal Yàlla, di ñaan Yàlla fépp fu ngeen bëgg àgg rek Yàlla leen fa Yàlla àggale. Ñun nag ñu ngi seen gannaaw, lépp lu ngeen ñu soxlaa, moo xam ñu nekk fii, moo xam ñu ñàkk fee nekk, lu ngeen ñu soxlaa lu ñu war a dox rek danañ ko dox ànd ak yéen. Gàmmu gi nag mi ngi ñëw fii ak quelques mois, bëgg naa Baye Network préparé ci lu rëy loo xam ne une semaine lay nekk, ñu def ko Medina. Comme par exemple dégg naa fii ñuy jaay ay affaire, war nañoo mën a ñëw ñu def foire Medina Baye, loo xam ne Baye Network moo koy organiser, def ko ànd ci ak Ansaarud-Din, parce que foire yi am Medina Baye man maa ko organiser, pour ngeen xam loolu. Te dama leen wax objectif bi ma ci amoon pour organiser ko, ay jaay ay place ak ay nangam ak nangam, loolu sama organisation la, man maa ko xalaat, toog xalaat ko, def ko. Mais bi ma ko defee dafa am lu ma ci jublu woon, te la ma ci jublu woon alhamdulilah réussir na.
Mooy ne dama ñëw xool Medina, gis buntu kër gu nekk boo ñëwee da nga fa fekk ab jaaykat mu lal. Jaaykat bi buy lekk kër gi mu dend ak kër gi mu lal, fa lay lekkee, fa lay naanee, fa lay demee sa bu bëggee sangu fa lay dugg sangu, fa lay fanaan, fa lay def yëpp. Ma wër laajte borom kër gi, ma ne ko yow njaaykat bi ban njëriñ la la amal? Ndax sa gan yi ngay am dana la jox 5000 francs pour nga dimbaloo ko wala lan ak lan? Ma gis ne yooyu yëpp amut. Ci laa commencé man damay ñëw ci borom kër na la ndax jaaykat bi jox na la dara, nga ne ma déedéet. Ma ñëw xëy rek dajale ay booy na leen yëkkati leen ma jaaykat bi. Su coow lu jógee rek ma ñëw na waa ji da ngay fay de, mu ne ma ñaata laay fay, ma ne ko 25 000 wala 30 000. Su ko defee moom li muy yore ci marchandise dana ëpp loolu, dafay obligé na ma waaw damay fay. Su ko defee man ma jàdd koñ wax ak borom kër gi na ko na la jox, mu jox la. Ma dem ba nga xam ne nit mën naa jaayee place 400 000 ci gàmmu, dimbaloo ko ci këram. Man loolu laa ci jublu woon, alhamdulilah Yàlla may na ma ko, réussir naa ci, pare naa ca nag. Ñeneen na ko yore fi toll man maa ngi ci leneen. Parce que ni Baye Network di xalaatee noonu la ñuy xalaatee. Bi ma nekkee Amérique te du ma nelaw, dama ñëw gis ne réew mi mën ngaa jàng lu nekk. Ma def mécanique, def massage, def yu bëri nag yu nit ñi xamut. Ñëw nag toog jël samay diplôme toog ci jàpp sama ñàmbur. Fi mu toll nii lu nit di def rek danaa la xool xam ko ba pare toog jàpp sama ñàmbur. Parce que it Baye Network loolu la ñuy jàngal nit ñi, dañuy jàng am ay diplôme di taxawaalu ci mbedd mi. Bëri na fi tey agression bi dafa bëri ci dëkk bi, rey bi bëri, mais Baye Network dafa ñëw pour effacer loolu, pour dindi ko. Lan la ko mën a defee? Mooy mu fexe jeune bu nekk mu am ci lu mu la dugal. Parce que ku am liggéey tal nga leneen, ah boo wàccee sa liggéey boo ñëwee nelaw rek ngay xalaat, boo paree dem liggéeywaat, taloo ay xeex ak ay coow ak ay agression, taloo ko. Kon Baye Network ci loolu la ñëw pour dimbale ñu. Kon maa ngi ñaan képp koo xam ne taalibe Baye nga, rawatina ansaaru diin gi nga xam ne Baye Network dafa bootu ci seen gannaaw, maa ngi leen ñuy ñaan ñu comprendre li Baye Network indi lan la. Du xaccoo, du jël liñ moom, du créer seen mbiri bopp, mais dañoo ñëw pour dimbalante ak ñoom. Loolu maa ngi koy ñaan ansaaru diin. Bëggoon naa sama mag mun xamina teew fi ma wax ko loolu ci kanamam, parce que ci laa bokk te xam naa yëf yi ni muy doxee, xam naa ci lu bari lu ngeen xamut yéen. Moo tax maa ngi leen koy ñaan ñu xam ne Baye Network dafa ñëw pour dimbalante ak ñoom. Taalibe yi si nañ xam loolu, muqaddam yi nañ xam loolu, ñu jàppalante dimbalante ak ñoom. Ku am programme sax boo ko waxee Baye Network dana dimbalante ak ñoom. Parce que programme yi jàll fi yëpp tey, xadara jumaa yi ñuy coow nangam nangam, maak ñoom ñoo ko doon organiser ak Cheikh Bachir mi ak muqaddam yu bëri yoo xam ne ñoo ko organiser. Te xadara jumaa bi man bi ma koy organiser fii dafa am lu ma ci jublu woon, dafa am gëm-gëm yu ma am man, loolu laa gëm. Mooy nit ñi dañoo yéem Nigeria. Nigeria benn 3 heures de temps ngay toog gis ne 15 millions danañ dajaloo. Buñ tuddee bàyyi ba pare rek ñu tàll ñaan, boo toogee balaa ngoon nga gis ne ñëpp ñibbi nañ. Mais après damay toog man ma xalaat, après biñ dajalee 15 millions yi nit, lekk gi ci dëkk bi danañ ko lekk, ndox am na benn gàm boo xam ne dañoo dem ba ndox bu nit naan amu ci dëkk bi. Ma toog man xalaat, ma ne waaw, dañuy jaay ndox yi, hôtel yi dafay fees, kër yi dafay fees, nit ñi ci mbedd mi la ñuy fanaan. Da ngay gis ñoo xam ne 3 jours 4 jours dañ koy fanaan ci mbedd mi. Ñoom nañ am fu ñu teg seen bopp bi rek, soxlawuñ douche, soxlawuñ dara. Yaa ngi dégg, ma xalaat gis ne ma ne waaw, léegi gàmmu gi gannaaw buñ dajaloo ba pare ban njëriñ la ñu amal? Benn taalibe Baay dajaloo nañ, gisante nañ, ziarante nañ, namante nañ, xoolante nañ comme ni ko yonent bi waxee. Mais après wàll économique lan lañ ci am? Ma gis na amuñ ci dara, zéro lañ ci am. Ba léegi man am na benn année 2016 gàmmu boo xam ne man maa ko géré woon parce que sama loxo la ne woon. Biñ ñëwee toog dama ne leen 200 millions laa soxla, te 200 millions yi du ma état du ma ko jox, kenn du ma ko jox, yéen taalibe yi yéen a koy génne. Ñu ne ma sëñ bi dana métti, ma ne leen ankay, yéen a ma koy jox. Dans 3 mois ma dajale 250 millions ak 236 nag laa dajale ci gàmmu googu. Te dafa am lu ma doon essayer pour xool ndax mën naa nekk wala mënta nekk. Te xaalis bii ma leen ñu wax nii waa dëkk ba ñoo ko génnee, ay zaawee rek ko génne.
Mais ma am lu ma leen tëralal nag, ma ne leen damaa bëgg ngeen indil ma projet boo xam ne waa dëkk bi ñoo koy indi, mais projet boobu ci xaalis bii nga xam ne moom lañ dajale ci lañ koy tabaxee. Mais na nekk projet boo xam ne du nekk projet taalibe Baay kese, du nekk projet jullit kese, mais projet pour ñëpp lay nekk. Ñu toog waxtaan, ma ne leen wax leen, ñii ne jumaa, ñii ne école, ñii ne nangam. Ma ne leen man bëgg naa lu ëpp loolu. Ñu laaj ma lan la, ma ne leen nañ tabax dispensaire. Dispensaire kenn moomu ko, ku feebar rek boo ñëwee da nga faju. Ñaata la? Ñu ne ma 50 millions. Ma ne waa ji bindal plan bi, mu bind indi. Ma ne leen nañ uti suuf, ñu uti suuf. Biñ gàmmoo ba pare ca gannaaw ëllëg si rek, ma ne leen acca 50 millions yi na génn ñu dem tabax. Fa mu toll nii pare na ba nit ñaa ngi fay faju, ña ngi fay def loolu. Programme yooyu laa leen indil. Am na ñu koy def, am na ñu ko defut, mais programme yooyu ñu nit gàmmu Medina dañ koy organiser toujours chaque année. Te dafa am lu ma seetlu, foog ma wax ko parce que moom laa xam, te loolu Baye Network loolu la ñëw pour def si. Suñ ci jàppalante moom mën nañu cee dimbale, parce que mën ngaa xalaat. Damay wax ne sëñ Mahi mii mooy xalifa Baye tey, kum neex kum naqadi moom la fi Yàlla teg. Xalaatam yi buñ ko amoon ku koy pratiquer, kon Sénégal romb na fii. Mais Baye Network dafa ñëw pour fexe luñ génnee rek, lu xel génnee rek, moom mu jéem a fexe ñu tabax loolu mu dem. Mais bi ma ñëwee xool gis ne gàmmu Medina ñu ngi koy organiser. Gàmmu Medina, dama bëgg ngeen xam benn mbir. Gàmmu Medina un mois la, du ay semaine, du ay nangam, un mois la. Am na ñoo xam ne nag gàmmu Medina 3 mois la ci ñoom, mooy jaaykat yi. Jaaykat yi bu Tuubaa paree rek màggal, ñëppay ñëw. Dafa am benn borom saret boo xam ne dama ko mos a jàpp ci sama buntu kër. Ma laaj ko ne ko yow da ngay ñibbi, foo jógee? Munoo maa nga jógee ca gannaaw Jurbel. Ma ne ko looy def Medina gannaaw gàmmuwaat? Mu ne ma ñun fii suñ traite la, li ñuy am fii ci gàmmu duñ ko amee fenn. Kon loolu maa ngi wax Baye Network mu xalaat ci, bu président Ansaaru di ñëwee nga waxtaan ceeg moom, parce que koom-koom la boo xam ne mën naa dellusiwaat ci taalibe yi, mën naa dellusiwaat ci ñun. Ñun fii am na ñu fi bëri ñu fi am ay association yoo xam ne ñi ngi am ci lu ñuy yëngatu. Bu gàmmu jotee, bu gàmmu gi desee un mois wala 2 mois sax, ñëw leen ñu toog ñu waxtaan. Ku am lu muy jaay na ko indi, moo xam yére la, moo xam dàll la, moo xam lu ñuy lekk la, moo xam lu ñuy naan la, parce que loolu yëpp ci taalibe Baye lay delluwaat. Bon, maa ngi ñaan Baye Network programme yi gàmmu Medina Baye Niass, bëgg naa ngeen xalaatal ma ci, parce que ci ñu koy organiser ci laa bokk. Li ma bëgg ngeen xalaatal ma nag mooy chaque année danañ def ci gàmmu gi lu ëpp 60 millions. Gàmmu gi passe 75 millions, yaakaar naa ci lañ tolloon, te boobu suñ budget bi daanaka dafa manqué sax. Yaa ngi dégg? Mais fu ñuy jëlee xaalis bi ci taalibe yi rek. Bëgg naa dox bu gaaw, parce que àdduna bi dafay dox te doxin bi dafa gaaw. Baye Network nañu xalaatal loolu. Pays bi man gëm naa ne ci ñi koy changé ci ngay ñu bokk, te tàmbali bi moo nekk nii. Loolu nag nañ ko gëm ñun, parce que pays bi pour mu baax fi mu toll nii ci jamono jii, ñun ñii ñoo ko mën a baaxal. Parce que ñoo sëñ Maaxe wax na ma ko keroog, mu ne ma ñun ay màggal lañ, pare nañ. Xalaat gi yéen a ko dese, kàttan gi yéen a ko dese, yéen a mën a xam li baax ak li bon. Ñun mën nañ di leen xalaatal rek di leen wax, mais pour yëf yi taxaw yéen rek la. Loolu nag ñun ñëpp ci yem. Ñun bàyyi tënku ñu de, daf ñoo tënk. Moo tax mu xaddam bu nekk mën a cëpp cëppi, taalibe bu nekk mën a cëpp cëppi, ndax bàyyi tënkuñu, daf ñoo tënk, jàngal ñu ñu nekk, ñu xam lu nekk. Lenn rek moo ñu dese nag, mooy ñu mànkoo dem ci benn buum gi nga xam ne moom la ñu bàyyi waxoon, mooy wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Loolu la bàyyi bindoon ci carte ansaaru din bi. Ba pare mu ne shi'aaruna nahnu ansaarullah. Loolu bukaar mi bu ñëwee ci conférence am dana ci waxtaan ak yéen pour ñu seet nan la ñuy def, parce que ñun ñëpp dañoo bëgg li xew ci àdduna bi nii ak li xew Medina, képp kuy taalibe Baay rek naqadina la. Voyage bi man gis naa ñoo xam ne politiciens yi bët bu set danañ ñëw ci sëñ Mahi, ku ci nekk yaa ngi jëm utiliser voyage sëñ Mahi bi pour sànnaale say trac, parce que xam nañ lim joué ci àdduna bi. Soudan dañoo bindoon ci ñoom benn rapport boo xam ne bu àggoon Nations Unies tey Soudan lépp lu ñu leen tegoon ci ay daan danañ ko gën a yokk, waaye voyage bi moo tax ñu dindi ko. Président ba dafa am lu ñu ko ñaanoon depuis 3 at mu bañ, waaye voyage bi tax na loolu yëpp président bi dindi na ko.
Te loolu yëpp bu amee nag, Yàlla ak Baay rek a tax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Barhamiennes TV nañu woo ci baay Allah ya Allah. Man ku ma woo ci baay ma wuy si la Allah ya Allah. Barhamiennes TV, yéen yéen a wóolu baay,